Yi dara. Donc ñi mu war a recevoir mooy acteurs yi, comme li nga wax sànq. Donc en quoi faisant vraiment pour que situation bi, est-ce que dañuy jël arrêté bi ñu xoolaat ko, am yuñ ci wàññi yu difficile, yu compliqué ñu wàññi ko, wala subvention nga gën a gis pour que ñoom très rapidement ñu defaral leen seen immatriculation? Beneen bi si topp mooy gratuité des permis de conduire.
Xam nga, man damay nekk à l'aise mooy wax ci wàllu moto cag-cag yi. Ndaxte da bokkuma ak ñoom jëmukaay, ndax ñoom 95 % ci ñoom Sonko lañ àndal. Nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Ñoo doon takk bracelet, ñoo doon attaqué caravane jàmbur yi. Violence yi nga daan gis ci campagne électorale bi, xaaj bi yépp daanaka ñoom ñoo ko doon causé. Dañ waxante dëgg. Barki démb ci mujj, avant lii di leen dal, laa wàcc ànd ak Fatima Sen TV, maa ngi koy nuyu, romb ay jakartaman, ñu commencé di ñu sànni ay baat. Xam nga loolu ci tooñ la commencé. Léegi nag nattu bi ñëw na ne mbipp seen kaw. Bala maa dugg foofu, dama ne jeunesse su Sénégal, régime Diomaye Sonko duñ ci am jàmm. Loolu bay boo ñu def ko seen bopp, teel ku tëddaale di ko yeewwaale, parce que dañoo merloo ay nit, tooñ ay nit ndax Sonko, te Sonko jaru ko. Conséquences yi nag dañ koy dund, dañ koy dund de. Démb li ma jot ci appel, ñoo xam ne daawuma jaaroog ñoom taal di ay dawalkatu moto. Yàlla xam na ne damaa ree ba bëgg a dee. Lan mooy solution? Ñu man bu ñu demee ba may laaj solution, xam nga jommee nañ nag ñoom ñu ne ci secteur bi. Bu ñu demee ba may laaj naan ma waa sawaay, ñu man sama CMC niwul sama tur, lan mooy solution bi? Ma loolu mooy jommi.
Le 29 avril 2024.
Waaw, ci lañ déposé woon lii ci ministre accident de la route. Faalewu leen.
El Malick Ndiaye ah.
Mu ngi nii lañ ko bindoon.
Moussa, zoom s'il te plaît.
Gis nga ko.
Ñoom bindoon nañu ba ñu def ñu accuser réception.
Voilà.
Ah, sous El Malick Ndiaye.
Waaw.
Mais kii fi nekk Ansoumana mi bindagu leen ko.
Démb la ñëw waaye Fatima na jël bii mise à jour
bindagu leen ko. Mais normalement dossier yi nga xamante ni dafa nekk à jour, war na ko jël mu réactualiser ko.
Waaw.
D'accord, n'est-ce pas Moussa? C'est bon. Ah donc na leen ministre bi recevoir. Mu ngi noonu, c'était sous El Malick Ndiaye bii.
Parce que boo boo bindee
Taximan yi Thiès la moo taxoon
Xaaral ma daaneel foofu.
Boo bindee kenn recevoir ma, da ngay taxaw toog rek di déglu. Peut-être di am yaakaar.
Xam nga loolu mooy problème bi. Léegi nag problème bi dafa am lu ko war a régler, comme lii la kii wax, lu yomb la. Nañu bàyyi di exiger nit ki naan ko am na ki la jaay moto bi, ki numéro CMC, ki turam nekk fii. Nañu wut témoin, moo gën a gaaw pour régler affaire bi. C'est-à-dire waa ji jënd na moto, jox nañ ko CMC, jaayaal nañ ko CMC bi, indi na ko, na wut témoin ñëw. Ñu miital ko moto bi. Buñ demee ba keneen ñëw réclamer moto, ñu xool ne moom daa sàcc moto bi wala daa njuñ njaaj moto bi, ñu boole témoin yëpp ñaf ci kaso bi, wax ji jeex, ñu continuer leneen, parce que xoolal affaire yi fast track la. Beneen bi ci topp, nañ fexe ba intermédiaire yi ñu dindi ko. Entre ay timbre timbraan yooyu noonu ci biir, nañ ko teg à côté. Ba pare nañ leen may délai boo xam ne policiers yi duñ leen jàpp. Xam nga affaire bi lan la nag? Dañ leen a jox délai ni leen gratuite la, c'est-à-dire bu ñu déggee gratuite rek mooy comme policiers yi duñ leen jàpp ba délai bi jeex. Booy foofu lañ jàppoon, dañoo jàppoon ne suñ nee 3 mois, léegi ci biir 3 mois yi policiers yi duñ leen jàpp. Da ngay gis ku jug di miiti ji sax ñu jàpp ko. Léegi bu fekkoon ne dañ leen a may 6 mois, daal di bind circulaire jox police ne leen fii ak 6 mois Bu leen leen jàpp.
buñ leen jàpp. Ci permis.
Ci waaw, nan bu leen leen jàpp ci permis, carte grise ak non, bu ñu leen jàpp rek garaawul, li ci des du am problème. Bu ñu leen jàpp 6 mois neex na muñ, 6 mois du dara ci ku wér. Bu ko defee borom moto yi dinañ mën a liggéey di dajale, di nga kii dina mën a dajale benn 2 mois, am liñ koy laaj, dem fay régulager moto. Kii dina mën a daw un mois, kii ci ëpp doole moom mën na dem profito régler. Bu ñëwee ba 6 mois yi jeex nag, ñu ne prr taxaw jot na. Léegi nag contrôle bi commencé. Boobaa ku amul, soo wàccee fii taal puno wala dara, ñu rëq sa ndigg. Mais ci kaw da ngay dindi maanaam CMC bi mooy problème bi. Boo yi ma woo démb yëpp, seen problème mooy turu ki dem ki génne moto bi port, turam moo fay nekk. Fàtte kii fi yow.
Mais loolu nekk na sa problème, mais tey jii mën nga dawal oto boo moomul, na oto bi am ay këyit rek.
Waaw, léegi ñoom Ñoom.
Du dëgg. Na oto bi am ay këyit.
Waaw.
Na am assurance, na am carte grise, yow na nga am sa permis.
Kon yow est-ce que xam nga ne kon Information bi raw na la.
Mais loolu oto oto du moto.
Parce que état bu Sénégal jëlee na fi loolu léegi de. Nee na oto booy dawal léegi, sa tur lay nekk.
Jëlee na
Ah bon?
Ci jub jubal jubanti.
Demal nga gëstu ko.
Lii neex na. Dama ne Xoolal, dama ne ki yow ki ma war a jaay oto bay ba nga changé tur koy oto bi de.
Loolu rëcc na ma.
Dama ne yow mii laa la wax.
Waaw.
Oto ak moto du benn. Xam nga moto bi ki koy dédouaner moom da koy jëndandoo en gros. Xam nga yenn saa nga gis ku mën a jëndandoo 100 moto, mais fii pour jënd fi 100 oto di ko jaayaat yombul. Da ngay gis ku dem jëndandoo 100 moto yépp ci turam lay ne. Su ñëwee di la jaay, xam nga nu muy def? Facture la lay jox, acte de vente, joxaale la CMC bi, mais turam a fa ne.
Non, CMC original kenn mënu ko falsifier.
Xam nga kenn mënu ko falsifier. Léegi yow boo demee pour dindi tur waajooju def sa tur, da ngay dem douane, yóbbaale photocopie carte d'identité waa ji légalisé, douane dindi turu kooku def sa tur, nga fay. Léegi nag loolu ngay fay, soo ko boolee 29 000 yi, ñaata la? Quatre-vingt quatre, presque quatre-vingt.
19 000, 50 000 douane ak.
Non, nee nañ 60, ñi ne 50, dara wóorul de, naa jël 60 rek. Mën na 83, boole ci permis bi doo ko ñëw.
Boole ci permis bi.
Permis bi, parce que buñ ko tegee normal cent yi teg, boo ko boolee yëpp pour boo yi moom pour ñu daw dinañ joxe 200 000.
Mais Alioune Fall dama Alioune Fall.
Xam nga ni ñii duñ daw.
Alioune Fall dama ko dégg mu ne de 2012 ba tey.
Ñi ngi topp.
Ñi ngi toog régime bi ci bi passé pour mu may leen carte grise, mu bañ.
Waxu dëgg moom.
Mais carte grise yi, ci régime bi passé lañ ñu ko mayoon de.
Waaw. Alioune Fall, gis nga, zoom leen ko de, dagg leen ko. Booy, dagg leen ko, na dem nekk.
Permis bi ci régime bi passé la de.
Waaw, yo photocopie yi jotoon naa ci, xaw ma nag sa bosa ngi ci am déet. Photocopie permis yaa ngi fii. Man moom booy, wax dëgg Yàlla.
Kon moom.
Yónnee nañ ma ci yu bari.
Xam nga, gis nga, booy defar bul yàq.
Photocopie.
Parce que moom peut-être.
Fi mu ne nii moom jamono laaj.
Mais Aliou Fall moom ci privé yi la bokk.
Non, cag-cag nee na moom.
Aliou Fall Pastef la bokk. Kenn
Nee na cag-cag moo jiite cag-cagu Sénégal.
Non, ci Association la.
Bon, nee na moo jiite cag-cag ñoo ne moo jiite cag-cagu Sénégal yépp, alors que cag-cag dama koy défier.
Ñoom ñoo doon jàppale Pastef ci
Région yi ñi ngi may dégg, mais cag-cag amul ci région yi. Ñi cag-cag livraison, boo nee benn doo nee ñaar ci région yi.
C'est que tamit xam nga luy problème bi, Mamadou? Mooy doo mën a doo mën a xam, doo mën a xàmmee.
Photocopie permis yaa ngi nii.
Ràññee.
Ràññetle.
Kuy cag-cag.
Cag-cag ak moto ak moto ta, parce que ñaar yëpp lay def.
Très bien. Waa léegi.
Parce que benn moto bi ñaar yëpp lay def de.
Léegi solution bi ma la jox sànq mooy régler le problème.
Waaw.
Boo defee recensement, ñi nga xam ne cag-cag kese la ñuy def, nga répertorier leen, ñoom ñooy jël seen voix ne cag-cag laay def. Cag-cag bii, lii mooy identification, maanaam gilet yii lañ leen di jox. Ñoom ñooy def cag-cag. Comme naan ñi nga xam ne dañuy def taxi vélo, taxi moto, ñoom ñoo am gilet yii. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Mais boo bëggee mélanger tout le monde, jël ñëpp def ko ci benn sac, doo régler problème bi, doo régler problème bi, parce que xam nga cag-cag yàggul, mais Jakarta c'est depuis 1900, je sais pas, xaw ma Mathusalem.
Mi ngi mel ni Fast and Furious 9 de, Fast 9 bi nga xam ne jeexut.
Jakarta kaw.
Moussa, coow li mi ngi mel ni Fast 9 bi, parce que man ba xaw ma xamaguma fan la mujjee ak doom ji ci biir crevasse bi. Fast 10 bi, est-ce que génn na?
Gis nga, 3 mois yi dina jeex.
Parce que parce que Chaque régime bu ñëw, parce que régime mu président Macky Sall dafa am yu bëri yoo xamante ne dañ leen ci dimbali woon, jàppale leen ci woon. Mais régime bi, le problème c'est que ñoom génnee nañu communiqué pour wax ne lii la ñu bëgg pour xeex li nga xam ne mooy insécurité, mais joxuñu leen À 100%, parce que ñiy gàmmu ak ñiy raas dem.
ñu ànd ci nag à 100%. Effectivement.
Mais prérogative, voilà, prérogative yi war a mën a tax loolu yombalal leen.
Defin bi. Defin bi.
Ci loolu la ñu ñëwul waxtaan ak yéen.
Effectivement.
Donc yéen, instant bi, plan bi ci topp pour ngeen suivre.